Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu nag la góor gu baax googu di Baay Bàcci daal di dem ci boroomam, maanaam daal di wàcc liggéey ci fajar gi. Bi nga xamee ne wàcc na liggéey ci guddi gi, bi suba jotee ba doomam jooju di ndey nga xam ne moo daan ñëw di xool ci papaam, di ko taxaw, di ko toppatoor ndax mag la, bu mu ñëwee fekk mu faatu, moom ndey jaaxle woon na lool ndax xamul lan moo dal papaam. Anam bi mu tëddee yéeme na te doy na waar. Ci noonu la daal di woolu magam ji nga xam ne mooy Moor. Moor bi mu ñëwee jël paa bi wu dugal ko ci oto, yóbbu ko hôpital. Bi ñu confirmé décès paa bi, yërëmtu woon na lool ndeysaan ci Moor, ndax Moor jooy na jooy yu métti, waaye itam ànd xolu muñ ndax waajur dafa foor. Niki noonu itam soxna soosu di Faatu ak rakkam jooju ndey jooyoon nañ fa jooy yu métti. Faatu, c'est la première fois ñu gis ko mu jooy ci anam boobu ndeysaan. Ki ne itam jooyoon na jooy yu métti, amoon yërmande lool ci paa bi, comme ni nga xam ne noonu la ko waa kër gi ak waa koñ bi amee woon, waaye rawatina xale bi nga xam ne mooy Saaliw, ndax Saaliw dafa nekkoon xale boo xam ne dafa taqoo woon ak maamam. Moom na xamuñ ci woon dara, moom ak xale bi nga xam ne mooy Bàcc, ndax bu ñu xëyee dañoo dem jàngi. Waaye bi ñëwee ci kër gi, gis nit ñi tàmbalee bari ci kër gi, ci la leen ko seen tante jooju waxee, maanaam yaay Bàcc di tàntaam, wax ko ko ne ko sa maam moom moo noppalu. Jamono yooyu moom xale bi di Bàcc am na 15 at, nekk waxambaane. Ki nga xam ne itam moom mooy Saaliw am na 13 at yu manqué tuuti, ndax ñoom ñaar 2 at lañ magante. Ndeysaan, Saaliw jooyoon na fa jooy métti, moom ak xale boobu di Bàcc nga xam ne moo nekkoon turandoo paa bi, waaye Saaliw moom moo nekkoon féete paa bi. Noonu lañu ko dëjalee, ñaanal ko, seereel ko ay seere yu baax, ndax góor la koo xam ne dafa sonn ci njabootam lool, koo xam ne itam mësul nangu njabootam di tumuranke. Soxnaam teel na génn àdduna bi muy jur doomam bu ndaw di ndey. Ndey bi muy juddu la soxnaam génn àdduna. Boobu ak léegi xale yi manqué wuñu dara, lépp lu war ci taxaw paa bi def na leen ko. Ba tax na ñoom xale yi, macha Allah, kenn rek moo ci të, mooy koo xam ne dafa féttéerlu jël yoonu boppam, mooy Faatu. Te xëy na loolu mbirum sunu borom la, sunu borom mooy bind nit rek def ko ci benn jikko wala benn comportement bi. Faatu nag meloon na noonu, waaye Faatu nag bi papaam gaañoo, ndeysaan, yërëmtuloo na lool, ndax foo ko fekk day weddi jooy rek, ndax nag ñàkk yaay ñàkk baay métti na lool. Te it baay ji ñu amoon merewuñ ko benn yoon, ndax baay la goo xam ne ku bëggoon njaboot la, daawul nangu njabootam di tumurank benn yoon mu koy seetaan. Loolu nag yërëmtuloo na lool ci seen kanam ñoom ñaar, moom ndey ak Faatu. Moor itam yërmandeem ci rakkam yooyu gënoon naa yokk, ba taxoon mu gën a def ci xelam ne dafay gën a taxaw ci taxaw ñaari rakkam yooyu ba duñu am benn jafe-jafe comme ni ko baayam doon defee. Waaye soxnaam boobu di Kiné itam niki noonu, ndax moom la desee ci kenn ci njaboot gi koo xam ne da koy jàpp comme soxna, ndax soxnaam su njëkk su baax sa di Mareem wuy jëna boroomam. Noonu lañu dencee Baay Bàcc, mu dem barsàq fekk ji xaritam booba nga xam ne mooy Mareem. Ndeysaan, ginnaaw bi loolu jàllee itam, ñuy teg ci diir bu gàtt, ndey dem sëyi. Ndey nag li tax mu dem sëyi ginnaaw bi papam nelawee mooy dafa amoon ku ko doon bëgg jamono yi nga xam ne papaam moo ngi dund, te boobu Faatu génn kër gi dem. Kooku nag seen mbokk la, dafa yàgg bëgg soxna soosu di ndey. Ndey itam bëgg ko lool, te ñoom ñaar itam Ku nekk ci ñoom ñaar am na sens ngir sëy ak moroomam, maanaam dara doxul seen diggante lu tey sëy bi am. Li fi nekk mooy soxna soosu di Ndey moo doon xaarloo waa ji, ndax bëggul woon dem sëyi noonu rek bàyyi fi papaam muy tumuranke, ndax jamono yooyu Faatu dafa génn fàq dem yoonam, mooy jamono yi Faatu génnee. Te itam soxna si nga xam ne mooy Mariam, ab soxna la boo xam ne goro la ci kër gi ak wujjam boobu di Kinne. Kon ñoom ñaar mën nañoo taxaw paa bi, waaye dafa am fu ñu mën a yem. Waaye nag Ndey mi nga xam ne mooy doomu paa bi, moom moo gënoon a jege paa bi. Paa bi lu bari lu muy defloo moom la ko doon defloo. Loolu taxoon na nag Ndey daan ko xaarloo. Waaye bi papaam nelawee bañ teg ci weer jàpp 2 weer, ci la dal di accepté ngir dem sëy. Ndeysaan, ñu waajal ko wàccaay bu jekk, koñ ba ak nit ñi seere woon nañu ko seere yu rafet, muur ko ci teraanga ak njëkk mu dem sëy. Jamono bi ñu koy waajal di ko préparé ngir bu dem sëy, ñu bari doon nañ jooy ndax paa bi bëggoon nañ mu fekkee ko. Ndeysaan, ndax neex na sa doom ñu dem bu koy muur muy sëy nga fekkee ko, ndax ki nga xam ne moo ci mag di Faatu moom dañ koo tooñ, maanaam muuruñ ko mu dem sëy, waaye daf doon taxawaalu ba jëlee ci ëmb. Ndey moom moo am chance am borom kër ci yoon, waaye ba muy sëy ji fekk na papaam nelaw na. Ba tax na Ndey doon na jooy jamono yi ñu koy muur ay jooy yu métti, ndax di xalaat ne papaam waroon na ko fekkee. Waaye rawatina soxna soosu di Marème, xam na ne Marème bu fekkee woon bis boobu dina ko taxaw taxaw bu rafet comme ni mu ko defalee mboolem koo xam ne nekk na ci kër gi te amoon fa bis ci jamonoom. Noonu itam Faatu amoon na gàcce gu rëy ci kanamu nit ñi bisu xew boobu, ndax dafay gis ne moom moo mag ci kër gi di jigéen, uuf na doomam jooju nga xam ne jànq bu ndaw la. Waaye doomam jooju képp koo xool xool Faatu da ngay xam ne kii da doon taxawaalu ba jur xale bi. Kon loolu du fierté ci moom. Bu sañoon rakkam ji di Ndey liñ ko defal lañ koy defal, maanaam muur ko bu dem sëy. Ba tax na gàcce gi doon na jooyloo xolam, waaye ay bëñam doon na ko bégal ci kanamu nit ñi, muy wane ak ree goo xam ne ñorul ci moom. Ndeysaan. Noonu bi ñu muuree Ndey ba mu dem sëyi, Moor mi nga xam ne magam la jooyoon na fa ay jooy yu métti, ndax gis na ne wéetaay gane si na leen ci ñàkk gi mu ñàkk baayam ak soxnaam soosu di Mareem ak rakkam ji nga xam ne moo nar a dem sori dem fa sëyi. Te sëy moom du caaxaan, soo xasee ba dem amaan nga yeneen mbokk yu bees, yeneen xarit yu bees ak yeneen àndandoo yu bees, ndax dañ lay jëlee ci bërëb yóbbu la ci bërëb nga fas fa yéene nekk ba ñu jébbal la sunu borom. Ndax sëy da ngay dem ngir wuti lu baax, dem ngir liggéey ngir njaboot gi la sunu borom di dénk. Ndeysaan. Waaye Saaliw jour boobu nga xam ne Ndey moo ngi dem, oto yi gaare na ba mbokk yi ñëw jël ci seet bi mu dem, Saaliw jooy na fa jooy yu métti. Li tax mu jooy lenn képp la, mooy dafa gis sentir ci yaramam moom xale bi ne daal wéetaay gane si na ko gu rëy rëy rëy, ndax yaayam dem na, te bi yaayam di dem boobu xale su ndaw la, waaye moo ngi fàttaliku te xàmmee na lu bari. Waaye maamam jooju itam dem na. Ci noonu bàjjan bu baax benn la ci amoon, mooy Ndey, ndax doon na góorgóorlu ci mbiram, doon jéem a maslaa ci mbiram, rawatina bi maam ji gaañoo. Waaye Ndey moomu dem na sëy, te papa ji day xëy dem liggéey, ndax papa ji liggéey bi mu amoon Dakar bu baax ba yàqu na. Jamono yi nga xamee ne jeng na ci Kinne ñu liggéeyoon ko, jamono yooyu la liggéeyam yàqu. Ba léegi ki nga xam ne mooy Ndey moo doon ànd ak moom ginnaaw bu ñu juboowee, daan dem ca marché ba ba am fa benn xaritam boo xam ne moom Moor moo ko fa jël embauché ko, muy liggéey ci palaasam di ko fay weer, lu mu am andi ci kër gi. Nga xam ne lam daan am daal amatul lu toll noonu. Kon moom du xëy di toog lu dul bis yu mu liggéeyul rek, mais bis yi ëpp ci semaine bi dafay dem di liggéey. Kon tantam képp lay deseel ci kër gi. Te moom xale bi donte ne bañul tànt ji, waaye yëg na ci xolam ak ci ruuam ne tànt ji bëgg ko à 100%, maanaam na mu ko war a bëggee ak na mu ko war a taxawoo des na. Loolu yëpp doon def jeexital ci xolam, ndax Saaliw xale bu muus la, xale bu mën a xalaat la, macha Allah, xel mu rafet la ko sunu borom bindal. 7 fan ginnaaw bu Ndey sëy jee, mat na semaine, Saaliw fu mu nekk day jooy, ay rongañam du fer. Loolu indi la woon na njàqare gu rëy sëriñ daara bi ko doon jàngal, ndax bàcc léegi xel mi muy naqari naqari dina góorgóorlu sax ba jàng mën a wàcc. Waaye Saaliw mi gënoon a ne xel mënatul a jàng.
Ndax fu mu tiimee am mbind mi ko bindal ngir mu war koo jàng, xel mi du fa nekk, day xalaat yaayam ak maamam. Ay rongañam daan na toq ci kaw jàngukaay ba mu tiim ngir war caa jàng. Fu mu toll moom xale bi dafay jooy rek, jooy yoo xam ne yërëm tëlu na lool. Soo xoolee xale bi xam ne kii naqar ak stress fees na dell ci yaram bi, ba fu ko waay xoolee danga koy yërëm. Daan na jooyloo lenn ci ay moroomu xaleem yu bokkaloon doon jàng ca daara ja, te seen xol rafet lool, woyof lool. Ndax day am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo bari yërmande. Bu ñu xamee ne xale bi yaayam dafa gaañu, nekki noonu itam maamam bi mu desee woon wàcc na liggéey, papa ji loolu yëpp du ci xam dara ndax dafay xëy dem liggéey. Waaye ki nga xam ne mooy Kiné moom, saa boo xamee ne xale yi yéex nañoo wàcc wala bàcc ñëw Saaliw des fa, dafay dem wëri Saaliw. Su ñëwee sëriñ daara bi ne ko: "Ah, Saaliw mii de war ngeen ko wutal ay ñaan wala ngeen waxtaan ak moom. Man de neexale naa ko nu ne, wax naa ak moom ba sonn, waaye jàng sax naratu nangootu ko léegi ndax jooy yi métti. Moom daal dafay jooy rek, dafay jooy rek." Kiné ne ko: "Billaahi, même man noonu laa jaaxle. Lu ma xalaat ne su ma ko defalee dana ko neex, maa ngi koy defal, waaye fu mu toll dafay jooy rek." Jooy daal commencé woon na énervé soxna soosu di Kiné, ba mujj gi sax bu Saaliw wàccul day décider bàyyi ko ca daara ja rek. Même añ bu jotee dañ koy tibbal ab boolam bàyyil ko fa rek. Soo demee ba papa ji wàcc nag, laaj ci ana Saaliw, noonu Kiné daal di ne ko: "Saaliw ma nga ca daara ja, ñëwagul." Papa ji daal di koy coowee ne ko: "Lu tax demoo jëli ji ko?" Mu ne ko: "Moom de dafa mokkalul." Noonu papa ji ne: "Loolu nu mën a nekkee ak Saaliw ni xel mi neexee woon, macha Allah?" Kiné ne ko: "Loolu nag mooy wax ji, mooy Saaliw dafay jooy rek, jooy rek lay def." Noonu Mor ci boppam mooy demal boppam ci daara ji, daal di waxtaan ak sëriñ bi ne ko: "Sama doom bi day jaaxle naa ci lool. Yaayam dafa nekkoon sama xarit lool, bëgg ma lool, dafa teel a génn àdduna, mooy soxna si fi gaañu woon." Sëriñ bi ne ko: "Tigi, xam naa yaayam, soxna Marème, soxna su baax la, mbaaxam picc yi ci koñ bi sax dañ koy sabee, yàlla na ko Yàlla yërëm." Mu ne ko nag: "Doom bi la ma fi bàyyil, te xale bi depuis maamam gaañoo ak léegi, bi yaayam gaañoo sax garaawul, doon na muñ, waaye maamam bi mu desee woon daal, bi mu gaañoo ak léegi mat na ay bis, waaye xale bi fu mu toll day jooy rek. Jaaxle naa ci jooy, ndax mënoo ma ko defal la lenn wala nga bindal ma ko saafara wala dara loo xam ne daal soo ko ñaanalee dina tax xolam ak xelam dellu si?" Sëñ bi ne ko: "Baax na, lu ma mën ci lu baax, lu ma xalaat ne mën na dimbale doomu aadama ci ay xat-xat ak i jafe-jafe, dinaa ko def ngir jox ko ko mu jëfandikoo ko ba xam." Sëriñ bi defee na ko na mu ko waxee. Mbir ya xawoon naa wàññi naqaru Saaliw tuuti, mu doon xaw a ànd ak bàcc di muñ, jooy yu bari mu wàññeeku. Waaye saabu du génneeg maamam ba gis photo ba fa maamam tafoon, mooy photo bi Baay Bàcc àndoon ak Mareem, gorom boobu di Mareem, ndax dafa am benn xew ca kër ga boo xam ne ñoom ñaar dañoo photo woon ab photo mu rafet lool. Paa bi ci bëgg gi mu bëgg Mareem, bi Mareem nelawee dafa jël photo boobu agrandir ko, taf ko ci néegam ndax da ci xool Mareem. Photo boobu nag bi mu nelawee, Saaliw saa bu duggee ba xool ko ay rongañam dafay génn, ndeysaan. Waaye nag xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy ñaareelu doomu Kiné, maanaam mooy doomam bu ndaw bi nga xam ne mooy doom bu jigéen bi, xale boobu Mareem lañu ko tuddee. Maanaam ki nga xam ne mooy Moor daf ko tuddee wujjam boobu di Mareem. Tuddee gi mu ko tuddee Mareem nag neexoon na Kiné, waaye des fois mu xaw a naqare Kiné ndax fiiraange. Waaye loolu rek Moor du ko def ngir lu rafet, ndax jabaram jooju benn doom la fi bàyyi te jógee na fi, te ku baax la, te ginnaaw Yàlla sëyub Kiné ak Moor su continuer Mareem la. Kon jaadu na bu ci amee doom bu jigéen mu tuddee ko Mareem. Ba tax na xale boobu nga xam ne mooy rakku bàcc, bokk ak bàcc ndey ak bàyyi, di turandoowu paa bi bàcc moomu, xale boobu di rakkam, Mareem lañu ko tuddee woon. Mareem mi nga xam ne mooy yaay Saaliw. Saaliw li muy nekk nekk xale nag, noonu la fonkee woon xale boobu, ndax xam na ne turandoowu yaayam la. Ba tax na li muy nekk nekk xale, sama yaay rek la ko daan woowee, ndeysaan. Soxna soosu di Faatu nag, doomam bu jigéen boobu daf ko bëggoon lool, ndax Faatu benn doom képp la am, mooy doomam bu jigéen boobu nga xam ne dañ ko cee tooñoon. Doom boobu daf ko bëggoon lool, te doom ji Yàlla dogal mu muy gën a màgg di gën a réew, maanaam di gën a ñàkk yar, di gën a xamadi. Xale bi nekk na xale bu sopp, bu mën a tooñ, bu mën a yàq. Daan na faral di dugg nekk Kiné di fa yàq, wala mu tooñ kenn ci doomu Kiné yi, kooko daal di koy dóor. Waaye su xale bi jooyee, Faatu dafay mer, waaye Faatu ñemewul Kiné, bugg la daje Kiné ci coow. Ba tax na bu xamee ne waa kër Kiné ñoo ko laal wala nekk Kiné la dugg yàq fa dara, Kiné dóor ko, Faatu du nangoo wax dara.
Waaye bu dee Saaliw la, dafay ñëw daal di tàkk ci kawam, ne ko: "Yow Saaliw, lan moo tax ngay dóor sama doom ji? Bu ko sa loxo laalaat." Tàmbali di ko xas. Waaye Saaliw day xale bu yaru, du tontuwanteeg bàjjan bi. Lu bàjjan bi wax rek day sëgg. Mu naan ko: "Ngay def ak sa bopp bu rëy bii, bu ko laalaat de, sa mënu yaay gi yépp jël nga ko." Waaye saa bu waxee loolu, Kinne bu génnee ci néegam xool ki nga xam ne mooy Faatu, Faatu day daal di rus dugg néegam. Kinne nag du coow ak Faatu ndax Saaliw, waaye nag xas gi nga xam ne Faatu moo ngi koy xas Saaliw neexu ko te gënalu ko, ndax bu dul dara daf koy natt ci boppam, su doon moom la woon noonu lay demee. Noonu lay ñëw di ne ko: "Faatu, yow Faatu, lan moo tax Faatu doo changé? Faatu, yow kañ ba kañ ngay nar a changé? Yow Faatu, xale bi doo ko bàyyi nga may ko jàmm?" Noonu Faatu daal ne cell, du nangoo tontu, ndax ba léegi dafa ragal Kinne. Noonu nag Kinne daal di wax Saaliw ne ko: "Saaliw, demal nga dugg ci biir nga toog." Waaye nag Kinne taxul nag mu jël responsable ci Saaliw comme ni mu ko jëlee ci ay doomam. Ba tax na daal Saaliw bu baayam xëyee day nekk ci njàqare ba keraa baayam di ñëw. Donte ne nag jooy yi mu doon jooy wàññi na ko, waaye saa bu ko bàjjan bi xasee ba tudd yaayam, dafay mel ni paaka lañ ko jam ci xol. Su wéetoo day jooy rek, ndax neexut ci xol sa yaay génn àdduna, saa bu ñu lay xas di ci boole sa yaay, neexut ci xol de. Loolu la Faatu doon liggéey. Bi ñu demee ab diir nag, Faatu jafe-jafe àddunaam ak ñàkk réussitam ak daal suufe gi mu suufe ci kanamu nit ñi ak ci bëtu nit ñi doon na ko indil njàqare gu rëy. Ba tax na daal dafay xalaat ne: waa man xanaa dañ maa fexeel wala dañ maa liggéey wala dafa am noon bu ma def lu bon. Lu ne mu xalaat ko nag, di xalaat Mareem mi gaañu, di xalaat Kinne mi mu nekkal, di xalaat Faatu ma sëy, ndey ma sëy boog. Ku ne mu xalaat ne: waaw, man kan moo ma war a jëf jëf joo xam ne daal moo tax ma sonn fu mu toll, sama doom bu jigéen baa ngi nii, nangam nangam. Lu ne mu xalaat ko. Jafe-jafe yi muy dund, jàppul ne jëfam moo ko jox, moo ko may, jàppul ne itam ndogalub Yàlla la, déedéet, waaye day foog ne rek ay nit ñoo ko teg. Ba tax na daal na faral di dem ci ay seetkat ak ay sëriñ ñu koy xool la ko ñaanal. Noonu la xamante woon nag benn meeru seetkat boo xam ne ci petaaw lay seetee. Daan na ko fréquenté lu bari, waaye meer bi dafa am ñaari yoon mu seetal ki nga xam ne mooy soxna soosu di Faatu. Bi mu ko seetalee jamono yooyu, Faatu la mu laaj ci petaaw bi mooy daf koo laaj ne ko: famille bi nga xam ne ci laa bokk, dama bëgg a xam exactement ban position laa ci taxawee, ak itam famille bi ana yan position lañ taxawee ci man. Waaye mère bi lu bari lu muy gis ci petaaw bi daf ciy génne benn xale bu góor boo xam ne kilifa la. Mu ne ko seen kër day dafa am xale bu góor boo xam ne ku wéet la ci kër ga, maanaam daal jaxasoo fa ak ñu bari, dafa mel ni ku ñu ber la daal, koo xam ne dafa beru. Ndax am na fa noonu. Faatu ci gàtt xelam danaan ko: waaw, ndax kooku am na màndarga? Mu ne ko: waaw, xale bu xaw a njool la ba noppi ñuul, ba noppi itam xaw a am bët. Bi mu waxee loolu, Faatu ne ko: ah, kooku kay Saaliw la, mooy doomu sama jabaru mag boobu nga xam ne moo gaañu woon te sonaloon ma rek, lu ne mu def ma ko ci lu ñaaw. Doomam bi mu fi bàyyi mooy xale boobu. Mais bi ne ko: ah, xale bii ma gis kilifa la de, kilifa gu mag a mag a mag a mag. Xale bii ma gis kilifa la. Kii day gis naa yéen ñëpp ngeen ne ci suuf, mu ne ci kaw yilif leen, tiim leen nag ci loo xam ne sañu lañ koo bañ, yéen ak seen njaboot. Waaye saa bu meer bi waxee loolu, Faatu day mel ni daal paaka lañu ko jam ci xol bi. Daf koy naqari, kàddu googu daf koy naqari benn façon naqari boo xam ne jégg na dayoo. Loolu taxoon na Faatu daan na wax meer bi ne ko: ndax loolu amul lu ko mën a fanq? Meer bi ne ko: ah, yow loolu loo ciy fanq? Kooku ko yaayam nga joteel, jote woo ak moom, kon kay loolu dafa génn ci seet gi rek, xëy na da cee gën a fës rek. Noonu Faatu daal ne ko: ah, xale boobu kat bis bu melee noonu ñun ñëpp torox nañ, ndax sab noon, sa doomi noon su màggee yilif la, dalay jekkali benn yoon rek, yow ak sa doom ngeen alako. Faatu ci gàtt xelam doon na wax mère bi ne ko: bëggoon naa bis nga ñëw ci kër ga seetal ma man ak sama jabar ju baax jooja fa nekk di Kiné, ndax lii ngay gis ci seet gi bëgg naa nga toog, mu toog, ma toog, nga seetal ñu mu gisal ko boppam, su boobaa ñun danañ ci mën a am pexe. Mère bi ne ko: baax na, pexe bi de lenn képp la, mooy xale bii maanaam bañ a gudd fan rek, waaye su guddee fan dund, ah, ci kanam tuuti dana yilif yéen ñëpp de. Noonu Faatu ne ko baax na, daal di tàqali koog moom. Benn bis Faatu indi mère bi ci kër gi, Faatu toog, mère bi toog, Kiné daal di toog. Noonu Meer bi daal di jël petaaw yi jox ko Kiné ngir mu wax ci ay soxlaam. Meer bi mën koo sànni ngir seetal ko ci, ndax petaaw mbirum jinne la, mbirum seytaane la. Noonu bi meer bi yëngalee petaaw yi xoolal ko, daal di ne ko: "Ah, njàqaree ngi gu rëy ngi ci sa kanam de, ci sa taaw bu góor bii, boo ci jugul doo ci am lu la neex." Ne ko: "Waaye gis naa itam bànneex ci sa doom bu jigéen bu ndaw bi. Kii dey mel na ni xéewal a ngi ci moom, jàmm a ngi ci moom. Lu la naqari ci sa taaw bi mën na laa neex ci sa doom ju ndaw ji." Mu ne ko: "Waaye nag gis naa xale boo xam ne li ma koy faral di gis ci seen seet yi bari na lool, ndax ndey mi soxna sii di faatu daan na ñëw sama kër ma koy seetal, waaye xale bi def ci génn lu bari. Xale bi daal mooy kilifa gu mag gi nga xam ne moo leen nar a yilif yéen ñëpp, te màndargaam lii ak lii la." Kinne nag àddunaam nag tukki nag, mu ne: "Laa ilaha illallah, yow day faatu dimbale nga ma, boo fi indiwul woon feet seetkat bii damay torox ba faw. Waaw, naka laa mën a dundee sama doom torox ma torox? Xale bii ngeen di wax mooy Saaliw, moom mu tedd ba faw. Kon day yaayam ëppale ma sens bu bari nag, te loolu day musiba bu rëy rëy ci man." Noonu ba ko meer bi seetalee ba wax ko ay saraxam ba jug dem, moom Kinne nag mu mer bay lox di pat pati, ànd ak faatu moom nga xam ne nag la mu bëggoon nag am na ko. Waaw, ndax léegi benn yitte képp lañ am, mooy fexe ba faagaagal xale bii di Saaliw, ndax bu guddee fan musiba bu rëy rëy la ci ñoom ca Yàlla su borom. Mu nekkoon nag lu doy waar lool.
Saaliw yaram ni yaayam.
Fii la ñu yemale épisode 7 bi, ñu jox leen di daje épisode 8 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.